Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Daleen ak jàmm ci cérémonie d'investiture bu kii di Aly Ngouille Ndiaye doon amali. Yëkkati woon na ay kàddu di sànni ay pic kii di président Macky Sall. Foofee lu mu jotoon a xamal sénégalais mooy que ne moom bis bu nekkee président du jëfandikoo mukk yoon ngir faagaagal ay adversaire politique am, ne dina def lépp ngir justice ci réew mi di Sénégal daal di nekk lu indépendant. Kàddu Aly Ngouille Ndiaye yooyu nag, ku ci def ab njàngat di nga gis que ne loolee muy wax bokkut ak dara ak lu mu gëm. Lu tax ñu wax li ni mel mooy que ne daa wax que ne kii di président Macky Sall day utiliser justice ngir faagaagal ay adversaire politique am. Te loolee lu muy firnde rek mooy que ne kii di Aly Ngouille Ndiaye moom xamoon na loolu bu baax, te li ni mel teewuloon mu ànd ak kii di président Macky Sall, bokk ci gouvernement bi, occupé fi ay poste, nekk fi ministre, di ko dimbale, di ko sotle. Waaye sëgam nag dañ ko taamul ngir mu nekk candidat wu APR. Loolee rek moom moo tax mu daal di quitté kii di président Macky Sall. Kon kii di Aly Ngouille Ndiaye, bis bu yéegee ci boppu réew mi, nu kii di président Macky Sall doxalee noonu rek lay doxalee, ndax moom ànd naa ki nga xam ne noonu la doxalee, te loolee musu koo gêné.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.